Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku internetu MDB Pro, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñoo fas yéenee ñëwaat ak yéen ci mbirum actualité bi lëmbee àdduna, mbirum homosexuel, ñu koy wax góor jigéen. Ñu fas yéenee ànd rek xool askan bi lan moo ciy seen xalaat.
Ah, maanaam loolu noonu moom, Sénégal kenn du ko fi nangu, parce que mbiru góor jigéen, Sénégal xalaatuñ sax mu fi dugg, parce que même bu ko nit ñi nangu woon tey, même góor jigéen bu gaay bu nit dajeeg moom muy dox, da koy rey automatiquement, parce que genre fii ñëpp xam nañ ni dëkku diine la, dëkku islam la. Góor jigéen d'accorduñ ci à 100 %, duñ ci mës a ànd à 100 %, mais en dehors tey Sénégal war nañoo mën a lijjanti yeneen problème yoo xam ni loolu noonu ci la bokk. Góor jigéen dañ ko jël tegee ko nee, mais am na yeneen fee yoo xam ni mi ngi gën a yàq dëkk bi, mi ngi gën a maanaam moo gën a bon, yoo xam ne war nañ ko mën a lijjanti ba pare. Parce que góor jigéen li ma wax nañ ko tegee nee, parce que nekk na loo xam ne ñun ñëpp ñoo ànd dàq ko, te du fi mës a am, du mës a am ci dëkk bi. Mooy loolu, parce que sujet bi, je pense que sujet la, parce que Sénégal chaque jour da ngay dégg ñu ne la ba sujet actualité day génn. Actualité Sénégal lan la instant bi? Nit ñi ñoo ni góor jigéen, góor jigéen, mais xam na ne actualité la boo xam ne du fi mës a am.
Waaw, ñu bëggoon a laaj rek li nga xamante ni moo di sa xalaat ci mbirum affaire góor jigéen yi, loo ci xam?
Góor jigéen ñi koy def dana bu leen jàppee dañ leen a war a rey. Yaa ngi may dégg? Jamono bi dëkk bi la ko gën a arrêté ci la bokk ak góor ni mu neexee. Dëkk bi li ñu ci war a wax leen waxut. Góor jigéen nag bu leen jàppee jox kii boo xam ne bu leen jàppee dañ leen a war a rey. Rey kuñ ci rayan benn yoon, ñaar ba ñett, ku ko ci dégg di nga daw. Mais xool réew mi ni mu mel ak góor ni mu neexee. Góor jigéen baaxut, day arrêté dëkk te day gàttalu fan, baaxut ci dëkk. Dana war a rey góor jigéen ñi. Barke Seydina Muhammad, Macky Sall li may dégg, président Macky Sall daa war a joxe, ah, nu ko tuddee sax, nu ko waxati noonu, wala joxe kii yoo xamante ni fu ñu jàppee góor jigéen dañ ko war a rey. Buñ ci reyeen cinq wala six, képp koy def di nga xalaat su ma ko dan may rey. Waaw, loolu la am ci lu ma lay wax, na ñëwaat.
Li nga xamante ni moo di examen blanche bi passé, ñu gis ne xale yi seen sujet dañ ko si dugal, benn sujet ñu dugal si boo xamante ni dafay wax ci mbirum affaire de góor jigéen yi. Donc en tant que yéen parent, nan moo ci seen xalaat?
Waaw, mooy li ma la wax rek, li naan ñag woow lakkaal na gu tooy moo ci nekk. Lu baax du bon, lu bon du baax ba faaw. Élèves yi moom kenn ku ci nekk moom, mais ñu baax ñu ngi baax, mais nit ki loo bëggul def, lépp loo xam dañ la ci yar, nga way jur bu baax, bëgg lu baax, am ñoo xam ne fokk yóbbuwu leen, mais ci éducation bi la rek. Di naan doom boo ko juree da nga koy yar, moo ci nekk. Ñi bon moom ñu ngi bon, mais ñu baax ñu ngi baax. Ànd ak ku bon taxut a bon, ànd ak ku baax taxut a, ànd ak ku baax taxut a bon, ànd ak ku bon taxut a baax. Mën naa mën a waaw, baax Yàlla koy def ci doomu aadama, mais daal na waajur yi gën a fagaru daal. Mais wax dëgg si Yàlla moom, affaire ngóor jigéen, wax dëgg su ma sañoon moom dina ci jóg bu baax a baax a baax, baaxul quoi.
Mbirum góor jigéen yi, loo ci xamoon?
Waaw, mbirum góor jigéen ñi de, man am naa ci lu ma naqari lool.
Mooy lan?
Te képp ku jullit war nga ci am lu la naqari quoi. Ndax nag yonent bi dana woon: "Man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi, fa in lam yastatih fa bi lisaanihi, fa in lam yastatih fa bi qalbihi." Yonent bi mu ne: "Zalik adhaful iman." Mu ne ku gis loo xamante ni lu ñu sib la ci diine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na nga ko dindi ak sa loxo. Loolu nag ñun moomuñu ko, ñun ñi di wax. Loolu nguur gi moo ko moom. Moom moo ko waroon a dindi dëgg ci loxoom, moo ko waroon dindi ak loxoom, ndax moom moo ñu gën a jotale dëgg. Mu ne soo ko mënul fa bi lisaan yi, mooy comme li ñuy def, mënuñu lu dul rek naqarlu ko, génn suñu làmmiñ. Bu dee yow fa nga toog télé la nga mën, boo waxee ay nit dégg la, nga wax foofu ci télé ba, moo xam télé bu mu mën a doon. Mu ne nag beneen bi mooy fa bi lisaan, fa bi xal bi. Mu ne nag na nga ko métti lu ci sa xol. Lu ñu metti la, ñun ay jullit lañ dëgg. Yàlla dafa waxoon ci Alxuraan ne: "Aynakum la taatun rijaala min dooni nisaa bal antum xawmun tajhaluun." Su ma juumul la moo tax góor ma jël ko pour jigéen, mu moom mu bàyyi fi jigéen, dem na de seeti góor comme moom. Yàlla nee na fu ñu leen fekk nañ leen rey. Al muxannasaatu mina rijaal wal murajjalaatu mina nisaa. Loolu wax, fu ñu leen fekk dañ leen a war a rey. Xaw ma fu mu mën a jógee ci àdduna, waaye nañ ko fa delloo. Ñun réew mi ñu nekk réewum diine la, réewum lislaam, dañoo am suñuy valeur yoo xamante ne nii moom la Yàlla dogal, fa tabaarakallaahu, ñu bàyyi ko ak ñun. Du dëgg. Góor jigéen ki nga xamante ne moom la Yàlla dénk réew mi, muy président Macky Sall, na ko wóor ni bu ëllëgee, xaw ma moo ko def, xaw ma def ko, xaw ma moo def, xaw ma def, waaye na ko wóor ni ëllëgee Yàlla dina ko laaj. Yàlla dina ko laaj nan nga sàmmee woon réew mi. Du dëgg. Yàlla dina ko laaj nan nga sàmmee woon, nan nga sàmmee woon réew mi. Moom la fi Yàlla teg, na ci wax. Bu ci waxul fii, dina ci wax boo ëllëgee. Na ci xam ne lu mën a xew ci àdduna, moom la Yàlla jiital te Ni Yàlla di woowee imaam yi ëllëg, imaam bu nekk mu laaj la na nga jiite woon sa jox, noonu lay woowee président yëpp ñu taxaw. Yow ma nad'u kullu unaasin bi imaamihi, ku nekk mu woo la ca la nga nekk imaam nga ca. Te yow ma nad'u kullu unaasin bi imaamihi, ku nekk ci yéen Yàlla dina la woo nga ne la taxawal, nga taxaw, mu ne la lan nga jiitee woon sa askan. Kon nag ñu ngi koy wax ne ko en tant que ay citoyen, bu fekkente ni lu am la, nañu ci dimbali, xam ne ñun ñii ñun ay xale lañ, dañoo am ay doom yoo xam ne dañoo war a ñëw boo ëllëgee. Suñuy doom màggagul, ñun sax màggaguñ, waxuma la ak suñuy doom dañoo war a ñëw, te bu ñu ñëwee valeur yi suñu maam yi bàyyi woon dañ ko fee war a fekkaat.
Mbokk yi, lii lañ leen indiloon, ku nekk ak ni mu ko gisee, ñuy joxante dig daje ba beneen yoon.